Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération, Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.
Caatu Yoof moo bàyyi ko Yoof mbooloo, moog Youssou Ndour taxaw nan ñoom ñaar. Youssou Ndour sol benn xaatim bu weex tàll, tubéy bu weex tàll, caaya xar fu xoowaye ca biir géew ba. Caatu Yoof bi mu fi mujj jël bu rëy la daan Bébé Julde. Caatu Yoof benn yoon la mos a dégg mu ñal Franc moo ko daan. Caatu Yoof moo daan Zambala. Caatu Yoof moo daan Gibson. Caatu Yoof moo daan Sibel. Caatu Yoof daan Gakou 2, moo bëreeg Pape Thiam, bëreeg Franc. Caatu Yoof a ngi noonu, bàyyi ko Yoof moo la daan Boy Sey 2.
Waaw, Caatu Yoof.
Lam def ci jaloore.
Moo bëree nag Jalma Njoo.
Daan ko.
Bëreeg Dégol Junior.
Daan ko.
Bëreeg Zambala.
Daan ko.
Bëreeg Pape Sibel.
Daan ko.
Bëreeg xale bi nga xam mooy Sunjata.
Daan ko.
Bëreeg Pape Thiam.
Daan daanu.
Recours.
Pape Thiam, waaw, dafa daanu par recours.
Waaw.
Daan Gakou 2.
Bëreeg Gakou 2.
Daan ko.
Bëreeg xale bi nga xamante bi nii mooy Franc.
Daanu.
Benn defet la wala?
Ñaari defet.
Kan moo ko daanaat?
Pape Thiam ak Franc.
Eh, dafa def recours waay.
Ah, moom moo def recours.
Waaw, Pape Thiam moo yóbbu woon ndam la.
daan
Mu def recours am victoire ci kaw Pape Thiam.
Kon benn yoon la mos a dégg muñal.
Benn yoon la mos a dégg muñal, Franc ko
Julde la daan fii.
Da koo taf songale door ci suuf.
Facilement.
Waaw.
Youssou Ndour a ngi noonu.
Doomu Père Balla la.
Jox ma palmarès ba.
Youssou Ndour daan na Baye Ndiaga.
Waaw, daan na ko.
Bëreeg soo technique.
Da koo daan.
Bëreeg Nokia.
Da koo daan.
Bëreeg Diène Kayre.
Daanu. Lay soppe daan lay soppe.
Bëreeg Lay Soppe.
Daan ko.
Bëreeg Kanaat.
Boy Sey 2.
Bëreeg Boy Sey 2.
Bëreeg Coly Faye 2.
Bëreeg xale Mama Lamine.
Daanu.
Bëreeg Youssou Ndour, bëreeg Youssou Ndour, waaw, bu lebu gi.
Waaw, ñaari Youssou Ndour ya.
Bëreeg Balla, fils de Balla Bele, fils de Balla.
Moom fils de Balla, Modou Anta réer nga. Bëriwuñu.
E ñaari Balla yi kon fils de Balla la ak Balla Gaye Senior ñoo bëre woon.
Waaw, moom Youssou Ndour la bëreel bu tëngee daan ko.
Ok, waaye bëre na ak Nokia.
Daal di daan Belende.
Waaw, daan na Belende bu Grand Médine.
Waaw.
Moom Nokia.
Waaw, bëre nan mu daan Nokia.
Nokia ko daan Réfane.
Waaw, moom mu ne moom nee na ma moo daan Nokia la ma wax de.
Nokia.
Youssou Ndour ma ko wax. Daan lay soppe.
Lay
En tout cas daal ay trois défaites la am. Mama Lamine naka daan.
Coly Faye.
Coly Faye 2.
Nokia.
Diène Kairé.
Ak Diène Kairé.
Ñoo ko daan.
Mu daan Lay Soppe.
Bébé Julde la mujjee daan.
Waaw, Bébé Julde la mujjee daan.
Caatu Yoff mujjee daan Bébé Julde.
Lamba leen boole.
Combat bu neex la. 50-50 la.
Ku juum daan, amul Amul favori.
combat final la. Non, amul favori, ku ne mën ngaa daan sa morom.
Mais Caatu Yoff yëf na ba géej waaye de.
Waaw, nee na ma trois fois laa fa dugg la ma wax.
Bëre Bëre Pape Thiam.
Benn bi mbapat la. Nee na ma damaa daan Pape Mbaye, ma ne ko loolu mbapat la.
Waaw, daan na Pape Mbaye mbapat.
Waaw, mais da ko caa boole.
Même moom mi daan na Cheikh Tidiane Niang mbapat. Caatu Yoff maa ko seetaan.
Waaw, daan naan la ci wàllu bëree.
Dafa mën a bëree.
Waaye kenn du Assane Ndiaye tey si sama bés bi.
Wallaay ndeysaan, ñu sargal Khadim Anta Seck, décoré Kenn du yow.
décoré ma si. Moo ko fi def de, moo ko fi njëkk de.
Buñ la décoré dañ laa war a décoré.
Buñ ma décoré, décoré na la Modou Assane.
Nee naa la garab boo ko fekkee ci penc mi.
Waaw.
Muy keral waa penc mi.
Waaw.
Boo ko daanee lor nga waa penc mépp. Waaye boo ko suuxatee ba mu taxaw.
Waaw.
Ku ñëw toog.
Waaw.
Waa penc mi nga ko defal. Kon buñ la décoré.
Waaw.
Décoré nan Lamine Seck.
Waaw.
Décoré Modou Anta.
Waaw.
Décoré Bokar Ndour. Assane Ndiaye daal, merci beaucoup.
Décoré Mohamed.
Décoré.
Waaye ñaari mbër yaa ngay sottee ko seen xar bu xuba de.
Wala Caatu Yoof.
Waaye dafa mel ni Youssou Ndour temps ba ko mayoon jeex na.
Waaw, mais ba tey mi ngi ci gàllaaji waalo waalo yi.
Waaw, boo gisee perte ma ngay daw jëm ci Caatu Yoof.
Daw, ma nga daw jëm fu mu jëm.
Ci Caatu Yoof la jëm wala.
Daje.
Dañuy daje.
Da koy wër. Bañ na.
Bañ na mu wër ko.
Mais Youssou Ndour diis na de.
Ah, Youssou Ndour.
Youssou Ndour diis na de.
Lim doon da koo doonu de.
Waaw, maa doon kan?
Moo doonu Balla Gaye Ndour.
Moo doon Balla Gaye 2.
Moo doonu Alioune Seye 1.
Moo doon Mama Ba.
Moo doonu Mohamed Ba.
Moo doon Mohamed Ali.
Ey, moo doonu Gora Seck.
Moo doon Daouda Fall.
Ey, ñim doonu bari nanu.
Billaay maa la ko wax.
Ndax naan la su bëree war na bëre, su bëree war na bëre.
Wallaay ndeysaan Xaadim Seck.
Sani maam yaa nga Waalo.
Billaay Waalo la bàyyi ko.
Waalo Waalo bu mag bi, Waalo jàmbaar yàgg na faa bàyyee ko.
Waaye kii lebu la.
Sama xel dem na ci Souleymane Diaw.
Billaay Waalo.
Boo nee Caatu Yoof ne moo doonu Treize Ndir.
Billaay ndeysaan, ak kan?
Moo doonu ki nga xam Youssou Ndour.
Youssou Ndour. Ak kan?
Moo doonu Demba Thiaw.
Mu ak kan?
Moo doonu Maam Gorgui Ndiaye.
Moo doonu kan?
Moo doonu Falang.
Ak kan?
Moo doonu Faga 1, Faga 2.
Faga 1. Wallaay ndeysaan.
Moo doonu bis bi ndoy.
Ndax doomi mbër la.
Lim doon da ko doon moom it.
Billaay lim doon.
Ndax Yoof mbër yàgg na faa bàyyi ko. Sama xel dem ci Malick Niang.
Wallaay ndeysaan, ak Bismi Ndooy.
Sama xel dem na ci Dumbul.
Sama xel dem na ci xale bi nga xam mooy Demba Thiaw.
Sama xel dem ci Santa Ñing.
Sama xel dem na ci Malick Niang.
Sama xel dem ci Moutia.
Sama xel dem na ci ki nga xamante bi nii ndeysaan mooy Ablaye Diop.
Yaa Yoof mbër yàgg na faa jógee.
Wallaay gin bu Yoof la àndal.
Waaw, gin bu Yoof xaritam la.
Ànd ak Sekk Ndaanaan.
Waaye tey ñaari mbër Yoof daanu nan.
Waaw, doomu Yoof.
Ak caatu géwal gi.
Wallaay caatu Yoof a ci des, day daan wala du daan?
Ah, ci kanam li ci kanam rawuli bët.
Yàlla ko xam.
Walub teen la.
Ku ñëw ca pind ba la yem.
Coow li ate lay mujjee.
Wallaay ndeysaan, maa la ko wax.
Waaye mu Youssou Ndour a ngay jël benn suukar bu rouge ak blanc.
Waaw, di wër ak moom.
Day wër ak moom ca géew ba.
Waalo la jóge wala fu mu jóge?
Waaw, fu mu jóge nag jëra xaw ma ko de.
Biteeli Waalo Waalo yi jeexagul.
Xar ba xubaye fa mu jóge xaw ma ko.
Waaye caatu Yoff moo ànd ak Kiri Boy ak Elso Elas bu ama.
Hélas bu ama mbërëm mi.
Point caatu Yoff.
Waaw, ak ki nga xam ne mooy Jàmmalaay.
Jàmmalaay menn ma.
Sama xel dem ci sama boy bi Bigi Ndoy.
Wayaay, tudd nga ku ma nam.
Xale bu Espagne bi Bigi Ndoy sama boy bi la.
Wallaay ndeysaan, de xale bu ndaw bëgg lamb.
Ndour yaay saarang Espagne.
Waaye sama xel nga ca ëttu lamb ja.
Ibrahima Tarkinda sama xarit bi.
Wallaay daaw dongom sama xarit bi.
Ibrahima Tarkinda kenn du moom.
Wallaay def live kenn du moom.
Ibrahima Tarkinda moom a génne fii, moo noy moo frère.
Ibrahima Tarkinda dafa baax.
Waaw, kenn du moom, sama xarit la.
Wallaay ndeysaan, nit ku baax, borom Italie Kanté.
Sin kara seen fellu ko ca wet ga.
Wallaay ndeysaan.
Ma nga Bilbao.
Oh wallaay Fata sama xarit ba Brésil la ne.
Kenn du moom, waaye Youssou Ndour Caatu Yoff.
Oh Youssou Ndour.
Caatu Yoff pare na, Youssou Ndour pareegul mu anta.
Non, Youssou Ndour boo gisee Xaadim.
Waaw.
Mi ngi ci gàllaaji ba tey.
Ña ngay sumi tubay ba.
Ngay sumi tubay ja, léegi mu neex de.
Sumi na ko léegi tey mu leer.
Wallu la de.
Wàllu teer la, géew bi ate la de.
Billaay xoola Caatu Yoff la mu yenu.
Géew bi ate la de, am njaq la.
Njaq la yenu.
Da koy toj.
Mais njaq yi lu ciy nekk temps yi bari na ci làmb ji de.
Waaw, saafara ci nekk.
Ak lan ak lan?
Ay saafara xar bu xufa moo ci nekk, danaa la da nga koy yanu. Daal di dem ci ñeenti xibla yëpp wër ko. Soo paree da nga koy door mu toj.
Mais damay
Mooy loolu liggéey bu la defoon toj na.
Mais damay gis ñoo xam ne dañ koy booleeg morceau bu rouge, ñii morceau bu blanc.
Kii waaw, morceau blanc day wër.
Day koy wër.
Da ngay daje géew bi ate daje la de.
Daje.
Ate tooñ la.
Luy xew?
Dañuy daje waxante rek, nappante rek.
Ñaari mbëri fair play lan.
Waaw, kenn ku ne waxul sa morom dara de.
Eh, ëppantew ñu doole de.
Ñaari mbër yaa nga ca de.
Non, ëppantew ñu doole.
Eh, Youssou Ndour sukk na bëtu oom bi mu anta.
Waaw, daa am lu muy defar.
Maguette Seck wax na ak moom de.
Boy Niang 2 xaritam la, papam la.
Waaw, jël na benn bitel yëngal ko wax ak moom.
Billaay biteel yi jeexagul.
Géew bi ate tooñ la de.
Wallaay Xaadim Anta Seck sonn naa.
Waaye Wisel moo ne kenn du ñoom.
Waaw, Wisel.
Ñoo jàppale Assane Ndiaye.
Wallaay ak kan?
Distingo.
Ak kan?
Iwul Zador.
Ak kan?
Am na ataaya mu anta.
Am na macaroni.
Waaw, am na macaroni. Abdou Aziz Ndiaye kenn du moom ale.
Am na vermicelle.
Ala Ndiaye bàyyam xujo jooba yaay ja.
Mbokkam ndey mbay guy gi Assis Ndiaye.
Waaw, kenn du moom, dafay jàppale lambu.
Doomu ndey Balla Gaye 2 Assis Ndiaye.
Doomu nday liiru jar la Aziz Ndiaye.
Ayca Mohamed, dernier combat de la soirée mu ngi noonu diggante Youssou Ndour moo leen woon ginnaaw bu école de lutte Balla Gaye, di ñaanal papam Balla Gaye numéro 1, yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, yeesal yërmande si kawam ak mboolem julit. Caatu Yaafu, Caatu Yoof ngeen jàkkaar loolu moo jóge Yoof. Grand combat baa ngi noonu, Caatu Yoof Youssou Ndour. Arbitre sifflé na. Caatu Yoof tibb na suuf. Youssou Ndour ne ko dama laa nax ba nga jël combat bi. Caatu Yoof ne ko man tam dinaa la nax ba daan la. Noonu lay demee, Caatu Yoof ak Youssou Ndour. Oh, grand combat baa ngi noonu. Kii jóge Yoof ànd ak ki mbokam, kii jóge Géejawaay ànd ak ki mbokam. Caatu Yoof ak Youssou Ndour. Te Assane Ndiaye Baol Production moo fi woote woon. May nuyu sama doom yaay Yoro Kanté depuis Angleterre, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Matar Kanté du ma la mën a fàtte, Daouda Ngom depuis Brésil, Bazooka bu Ngoy suma waa ji, yàlla na sa jàmm yàgg ak Badou Sarr depuis Brésil, Aliou Sarr sama mafia bi Fadia du ma leen mën a fàtte. Pa Jibi Sarr maa ngi lay bëgg di la ziar ak Baba Jon. Combat baa ngi noonu, Baba Jon borom anniversaire bi, di la naan dundal wéral. Youssou Ndour, Caatu Yoff, lu waay doon jaay tey mu lamb, l'heure de vérité. Ay lu waay waxoon ne sa dellu lamba ngi noonu. Youssou Ndour, Caatu Yoff.
May nuyu di ziar Leyti Sène borom mbelu ngi ci. Youssou Ndour ak Caatu Yoof, grand combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca, waaye am naa yaakaar ne combat bi du yàgg bu ñaari mbër yi calcul bi mbaa daa bëgg a bëri. Waaw, bëre stratégie la nag, sport de combat la, waaye sport de stratégie la. Moo tax ñaari mbër yi ku nekk di nga calculer, di nga waaj. Ni ma koy waxee rek, ça c'est le sport de chez nous, un sport de combat qui reflète bien sûr l'intelligence et la bravoure. Diggante Caatu Yoof moom ngeen jàkkaarloo ak Youssou Ndour. Youssou Ndour, ça c'est l'héritage de feu Balla Gaye. Waaye Caatu Yoof mu ngi noonu, moo waree Yoof.
Mbokk yi, yéen a ko doon laaj, agsi na. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ñoo ñëwaat le 16 janvier, arène nationale, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, candidat à la mairie de Dakar. Loolu waral nag Assane Ndiaye daal di boole ñaari xale yu ñu gën a ràññee ci seen génération, Youssou Ndour, Caatu Yoof, lambi ndaanaan, lambi jàmbaar. Waaye yemu fa, ndax boole nañu yeneen ñaari xale yi nga xamante ne nii bu ñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, bu ñu xeexee mu neex, Caatu Ngéwél ak Boy Dakar. Waaye Assane yemu fa, dafa dem jëre ji Koña numéro 2, ndaanaan bi du xàmmee ngeen ko, moo war a jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2, lébu bi, ak yeneen i set combat espoir ci bésu le 16 janvier. Cëy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, heure bu lamb neexee rek loxoom a ngi ci.